Dikkati naa gan gi la dul ñàkk seet si day mooy dee. Turbine yéen kaay naan maan Momy Bousso Seck faatu na 40 fan ci tey. Moom moomi daal di fanaan bàmmeel. Bougane Gueye Dany daal di sukk ñaari tànkam ci suuf naan kon yaay moomi baal ma, naam maam Seyna bu mooma andi ci àdduna, waaye yow moomi dani day daal di nga may boot rogganti, yow moomi dani daal di nga may uuf sa kaw nib doom. Te ba fii ma toog mësuma woon gëm ne wopp ju bon ji, wopp ji nga xam ne day nekk ci biir yaram di yàq te ni cell, wopp ji nga xam ne la muy yàq ëpp lu muy defar, wopp ju ñàkk kersa gii nga xam ne mën naa tëral ku ne, masuma gëm ni gile wopp dana jël soxna su yiw, su tedd, su taaroo ni yow moomi Buso. Ma nga naan kon dem nga bàyyi maag wéetaay, dem nga bàyyi maag njëriñ loo xam ne amaloon nga ma ko, dem nga bàyyi maag loxol yiw ya nga xam ne moo ma daan sàmm, dem nga bàyyi maag mbëggeel, dem nga ma gëj a gis ak reetaan, waaye tam mbëggeel ga ma daan yëg saa bu ma janoo ak yow. Ma nga naan kon yow moomi Buso, benn yitte nga amoon mooy man. 17 at ci sunug sëy gii, say gët, say soxla du woon lenn lu dul man ak sa njaboot. Bugaa na nga naan jigéenu àdduna, yéen jigéenu Afrique, waaye tam yéen jigéenu Sénégal, sukku naa rukk jébbalu, jéggalu it ci seeni kanam, jéggalu ci li ma yeex a xam dëgg-dëgg ci woppuk mama moomi gii. Li ngeen yenu ci seeni mbagg yéen soxna yi te mu diis lool. Le mandat yéen kaay naan 40 guddi moomi Dany Gueye, moom Bougane Gueye Dany def na ca témoignage bu daw yaram, waaye tam riir jëmale 2024. Direct News naan kon déet, Bougane kay dafay sargal mama moomi. Critique yéen kaay naan kon sargal na ko, waaye tam tax livre programme am bii war a génn 23 fan ci weeru novembre, pàcc bu am solo mu jagleel ko soxna yi. 24 heures yéen kaay naan Bougane Gueye Dany ma nga naan benn ngànnaay moo ma dese, 23 fan ci weeru novembre gi naa ko xamle, dib téere goo xam ne maa ngi cay sargal sama waaja ndem si yàlla moomi Dany. L'évidence yéen kaay naan kon Bougane Gueye Dany day ci livre programme am bii ma ngi ko ibbee ak moomi Dany Gueye, naan kon jox nga ma lépp li ma soxla woon ci àddina, yow moomi jox nga ma sa mbëggeel, jox nga ma sa àdduna, jox nga ma sa dal ak sa teey, jox nga ma sa bëggu mbokk ak mën a yaatal gan, waaye tam jox nga ma sa engagement. Tey jii dama lay ñaan ci aljana ya nga tëdd nga may ma sañ-sañ rek ma daal di xamal sénégalais yi sama livre programme bi. Lii ko di jeen naan ma nga naan kon dëj baa ngi ci sama yaram ci foo làmb, te ci naqar gii laa fas yéene ñaabar ñaabar jëm ak moom campagne. Point ak ci naan ma nga naan kon naqar gang ma daan nëbb saa boo ko daan am, lii laay fasanteel fas yéene soobu ci campagne. L'info yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ngay sargal soxnam sa moomi bu so sek yoor yoor naan kon sargal ko ci livre programme bi nga xam ne 23 fan ci weeru novembre gii la koy présenté sénégalais yi. Ci boobule programme lu toll ci 24 ci ay axe yoo xam ne ma nga ca, te la ca ëpp nag ñu daal di cay compal soxna yi ba maar day taali. Laas yéene kaay naan kon ca waxtu woowu moom Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar, day xeer yaa ngi koy dalee fu ne. Ña nga xam ne nag ñoo doon ay mbokkam tey jii ñoo jël Amadou Ba di ko jori xeer ba maar day taali. Walf Quotidien naan kon déet, rafetal wax kay mënu fi nekk. Amadou Ba ci boppam adversaire am yu njëkk ñooy waa APR. Attaque yi nag jógewul ci ñenn ñu dul ñoom ña nga xam ne ñoo bokk ak moom lang gi moom Amadou Ba. Le Témoin yéene kaay naan kon fi mu ne xolam lu mu tàng-tàng moom Amadou patt rek, ndax nag Souleymane Jules Diop ak Bibi Baldé seen wax ji lu mu rëy rëy, lu mu ko metti metti wanaasu rek, ndax Amadou Ba mii sañ te dëkk président Macky Sall te tontu ñoo ñee mooy dëkk président Macky Sall jamono ji na ak fi mbiri toll. Moom Amadou dey bu neexalul président Macky Sall ba tabb gii daal di bàyyeekoo ci moom dana metti ci moom, wala ndax mënta ñaabar ñaabari campagnal boppam, ndax Sall ka gàttandu téye ko. L'Observateur naan man ku téye Ousmane Sonko xanaa yoon lu ne mën naa am nag ci coowal Ousmane Sonko li ba bindaat ko ci liste électorale yi mën naa nekk. Vox Populi naan man président Abdoulaye Sylla day ma ngay dalal xel yi, nee na lu yoon wax la ñuy daal di jëfee. Docteur Babacar Diop day ma ngay dox bëgg Sénégal nag doon Sénégalu gelawaar yi. Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom it ma ngay ñaabar ñaabareeg fitam daal di dëkk Casamance. Altine ba tey moom njiital mouvement bii di ARC ma nga Casamance. Roi ak reenu usuy ba teeru ko, roi e njugu ba teeru ko, xamal ko it te wan ko yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg a jaar ngir Casamance am jàmm ba faaw. Ci waxtaan woowee waxtaane nan sañ-sañu soxna yi ak seeni àq ak yelleef, jaarale ko ci teel sëy yi nga xam ne ñi ngi koy def xale yi foofee, waaye itam xarfal yi ñuy def ci kaw xale yi jigéen yi. Reenu usuy bi nga xam ne mooy ambassadrice bu mbootaayu xeet yi ne ko taxawal naa plateforme bu koy xeex te bëgg nañ nga soobu ci xeex googee. Anta Babacar Ngom naan kon nañ ca soobu, waaye fitna yi nga xam ne soxna yi dañ koy dund nañ ko daal di xeex mu daal di fiy jóge, waaye tam nañu fexe taxawal maison de la femme bi nga xam ne soxna yi saa buñ bëggee ndimbal mën nañ fa jublu, saa bu ñu bëggee ku leen fat daar daar ñu daal di fay jublu, saa bu ñu bëggee taxawaay ci wàllu yoon ñu daal di fay jublu, waaye tam taxawaay ci wàllu dundin saa bu nu amee violence ci seeni kër mën faa jublu. Ndiki noonu taxawal fa ay usine ak yeneen yoo xam ne soxna xale Casamance daan ci gis seen bopp. Lee fa yéene kaay naan man mangaan ngaa ngi mel ni tulleeg maale. Direct News naan kon en tout cas xale yi Sénégal moom kenn desatu fi. Le Témoin mooy yéene kaay naan kon ña nga xam ne ñooy an mbalit mi moom natt lan taxawal daal di koy duppee gaalu mbalit, ñu bari ci ñoom daal dinañ des ci géej gi. L'info yéene kaay naan man président Macky Sall nee na saafara daar daar mënu cee ñàkk. Le Soleil yéene kaay naan man Sall nga Kédougou.
Lu toll ci 600 ci ay milliards, moom président Macky Sall ci 15 mesure fasal na ko yéene Kédougou. Turbine yéene kaay naan kon maire ba ma nga naan kon yow président Macky Sall, daanaka lu bari defal nga ko Kédougou, waaye am na yoo xam ne tey jii mooy jàmbatu Kédougou. Moom Ousmane Sylla naan kon am na ci quartier yu ci mel ni Tripano ak Ndormi ak dëkk dëkkaan yu mel ni Keñoto, bëgg nañ mu daal di leer, bëgg nañ aménagement bu ville bi ndax yokkuteem saa su nekk day am. Bëgg nañ ndawu Kédougou it gis seen bopp ci wàllu tàggat yaram, ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Ñàkkub jàngalekat yu mitti daal dinay am Kédougou, bëgg nañ ci saafara. Diggante Kédougou ak Fongole mi it bëgg nañ ci yoon woo xam ne askan wi daañ ci gis seen bopp, waaye tam ñu daal di dër ay tali yu ci mel ni Bembu, Sabodala, Saraya, Missira ak Sirimana. Niki noonu it bëgg nañ ab complexe boo xam ne daanaka 400 000 feer mënees na ko fa def atu Yàlla sàkk. Bëgg nañu ab musée, bëgg nañu ay hôtel yoo xam ne dina méngoog jamono. Ousmane Sylla, maire bu Kédougou, naan kon terewul yow président Macky Sall it suqali nga Kédougou ba mar day taali. Laas naan kon waaye candidat bi ña ngi koy naj fa Yàllaahu. Moom Amadou Ba day jamono ji mi ngi da diggam ak ay mbokk APR loo xam ne mburu daju ko ci taal ba. Ndumbe Diop Thiam bu M3S naan daanaka ñàkk xam rek la. Moom docteur Ndumbe Diop Thiam ne dañuy sargal président Macky Sall lu war la, waaye tam jàppale candidature Amadou Ba bi it lu war la, ndax lii nag mooy ndonol président Macky Sall. Nangu ko nangul président Macky Sall la, xalab ko it xalab président Macky Sall ak i dogalam la ci réew mi. M3S naan allié nañ ak président Macky Sall, allié ak Amadou Ba ngir jàppale ko ci yile présidentielle. Turbine yéene kaay naan kon laaj bi samp moom moo di fit ci boppam, ndax dana am fit wu mën a dënk président Macky Sall ak Amadou Ba ba lii nga xam ne fas nañ ko yéene ci réew mi du mën a antu. Laas yéene kaay naan kon en tout cas Sénat moom luñ ko jor ci xeerit yëgul ka nga xam ni moo ko jiite daal dinay waat ni ki démb. Turbine yéene kaay ni ko déet, moom président Macky Sall kay neel daal dinay dalal njabootuk Sénat gi ni ki démb. Turbine yéene kaay naan kon jeexal ak man tës gaa nga ca Kolda ak soxna soo xam ne dafa daal di tëb ci teen daal di xaru. Mbir maa nga amee ci quartier bu ñuy duppee zone lycée. 45 at la amoon, am ñett ci ay bant, 2 fan mu tëdd ko feebar, ñetteel bi mu daal di génn tëb ci teen ak lu mën a
Na ko doon laaj agsi na. Eau minérale Saalix, ndox la mu neex te wóor, rax ci dolli sell na te woyof toll ak bouteillam bu weex bii am classe, néexatee boole ci ak présentable. Booy berndeel nga am ay gan baa ngay def sport, moo ca wóor ndax ferñeent yamu am. Eau minérale Saalix am na qualité ak quantité. Bouteille bu 1 litre 500 am na, 19 litres bu fontaine am na. Te li ci gën a neex mooy fu ay moroomam di leen jox 300 millilitres, moom mu jox leen fa 400 millilitres. Fu leen ay moroomam di jox 10 litres, mu jox leen fa 12 litres. Xanaa du Saalix moo wóor? Kon Saalix eau minérale la bu njëkk bu bawoo ci Touba ci ndigalu Serigne Saalixu Mbàkke borom jamono. Moo tax mën ngeen ko am fépp ci réew mi, wala ngeen dem ci sunu ay makkaan, ñu ngi nekk ci Touba, Dakar, Thiès ak Diourbel. Ba sax ngeen woo ñu ci 78 151 05 05 wala 77 136 91 91. Eau minérale Saalix mooy ndox mi neex, sell te woyof toll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.